Zia. This teacher.
Fadel danga baax, way la war na ma. Yërmande bi mu am, man mi daf ma yem. Kii rek lañuy gis muy wër di def lu baax. Jikkoom daf ma yéem, xol bi rafet na lool. Li ma lay ñaanal mooy nga yokk ak tawféex. Fadel, kenn du yow, li nga jëfee baax na lool. Néew di doole yu muy jàppale moo ñu neex. Fadel, kenn du yow, sa liggéey dafa rafet lool. Fadel, danga baax, sa xol dafa rafet lool. Yërmande bi bari lool, li muy jëfe baax na lool. Lum la wax sax du dee, xol bee rafet lool. Foo ko fekk moo ngi jàppale néew di doole yi. Sénégal, ngistal bi moo leen ëpp solo. Ñi feebar sonn nañ, waroon nañ leen gis lool. Néew di doole yaa ngi fi, li ñu yelloo bari na. Foo ko fekk moo ngi wër néew di doole yi. Nga feebar mu bàyyi yitteem yépp taxawu la. Parfois mu dem xool malade bi ci lu mu ne, ba xam tane na ngir mu yokk ko courage. Moo ngi leen di bégloo pour ñu fàtte souci. Malade bi bu sañoon kenn du ko xamal lu muy dundu. Sonn rek moo tax muy sàkku ndimbal. Su may seetaan Dakar Buzz, sama yaram day daw. Seen liggéey rafet na si jaamu Yàlla yi. Su victime ami sax, dañuy ñëw taxawu la. Fadel, kenn du yow, maa ngi lay delloo njukkal. Waa diaspora, kenn du yéen, seen xol dafa rafet lool. Waa diaspora, kenn.